Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Tey jëlal exemple, tey Nit Dof live dong la def. Mu ngi tey, mu ngi si 91e jour, maanaam 3 mois yi tegal benn fan. Te li maanaam lu Dof Ndeye def moo gën a yées. Dof Ndeye day génnee semmiñ di saaga ne sénégalais bu romb wax keneen. Mu ray la te kenn mun si dara te yoon toppee ko dara. Abu yoon di topp ñi nga xam ne carrément tey ay doomu baadool lañu, di xëy di liggéey daan seen doole. Ñi xëy di gàddu di yóbbu kaso. Mu nekk lu metti mu nekk. Léegi nag Sonko xam la lay xeex. Si man sama gis-gis, lu Sonko di xeex mooy réew mi tey bëgg nañ bi ñu demee hôpital. Tey Amadou Sall bu àndee doomam ñëw, Cheikh mi ànd ak doomam ñëw. Maanaam bu Cheikh njëkkee, nañ njëkk a jël Cheikh. Mais pas tey Amadou Sall day ñëw ñu jël ko parce que mooy doomu président. Maanaam li muy xeex mooy Sénégal nit ñëpp yem même pied d'égalité. Maanaam kaso bi tey, boo nekkee doomu ministre wala doomu député, da nga la fay génne utal la chambre bu baax. Nga gis koo xam ne carrément doomu baadoo la tey def lu gën a néew lu doomu député bi neef, ñu dugal ko fa métti di ko torturer. Kon loolu lépp war naa mën a ñàkk. Parce que réew bi abo di nga tey lu waral tey jeunesse bi di génn di dem di tukki, maanaam pour andi seen njaboot, ñii di dee si géej gi, ñi naan danaa xaru, xaruwuñu de. Abu isa xam nga sama koñ bi yëpp bi tàkk, sama kër tàkkul. Bu guddi jotee dañuy xam ni kër 6000 tàkkul. Non de, mais sénégalais yi mën nañu wax ni ah 6000 est-ce que ne seen carte courant bay jeex, mais bu teglee trois fois dañuy xam ni kër gi mun ñoo jënd carte courant, mun ñoo jënd courant, parce que réew mi métti. Loolu moo tax booy di fippu di jaar si gaal yi dem di liggéey di ñëw, mais mosu ñoo xaru parce que ni ñu gouverner réew mi baaxul. Mais ñun mi sayoon taan, ñun mi sayoon dëgg, réew mi day am jàmm. Abu ku ne gis sa bopp, ku ne yóbbu sa kër, parce que loolu mooy yoon. Abu àdduna bi méttiwul le, nit ñi ñoo koy métti rek. Xoolal képp kuy dund sa wërsëg yaa ngi xëy di ànd ak moom. Barke Mouhamed, bis boo faatoo nag sa wërsëg jeex. Loolu olof naan ku noos noos yëpp boo tourné lekk ton, jàppale ton sa bëgg-bëgg la, ndax noos nga noos yëpp. Abu nañ jàppale jeunesse bi. Ba pare carrément autorité jàmm gën si kaw mbaay wi ak nguur gi. Di nga wax ministre de la jeunesse dugal jag saaw jeunes yi fi nekk di dawal saret bëri na trop te am ñu luñ jàpp. Ñii ñoom moom seen i fas, ñii moom ñu seen i fas. Pourquoi booy war ñoo dawal ay karkar pour ñëpp? Abo pourquoi ñii war ñu dukki dem di ñëw kon ñëpp? Lu tax booy war ñu yóbbu seen yaay màkk kon ñëpp? Ñii yóbbu seen yaay màkk danaa gën booy gënuñu kenn. Abo réew mi nañ jàppalante, réew mi nañ ko teg si yoon, ku ne jël li nga xam ne carrément mooy sa wërsëg. Fii nit du lekk lu dul wërsëgam, mais na fekk ni carrément état bi nañ jàppale ñi nga xam ne carrément tey xoolal ñooy jeunesse bi. Abo ñun kenn ngeen ñoo sonn. Fa coono yem fii fa la coono tàmbalee, kenn mun dox lépp quoi. Mais nag li nga xam ne carrément tey moom la ñu dundee injustice bi, sénégalais dañ see gis seen bopp. Dam ne ji nga boobu ñu jàm barki démb rakom bi, est-ce que dégg nga lu yaayam wax? Lu yaay xale bi wax moo gën a garaaw sax li def nay wax. Yaay xale bi nee na ñoom xam nañ ni biñ demee yoon, yoon du lañ jox dëgg. Abu loolu c'est très grave. Yaay xale bi nee na ñoom leer nañ ni biñ demee yoon, yoon du lañ jox dëgg, ndax ñoom xam nañ ne Dof Ndeye xarit Amadou Sall la. Abu loolu c'est très grave. Xam nga loolu nit ñi ñoo ngi koy sàgganee quoi. Mais abu day mel ni 6000 ma ëpp la tour Sénégal, ëpp la ay ponkal, ëpp la ay link. Ma tooñ Seex mii dóor ko gaañ ko, jiit Seex dem police, ma tëdd na la ba yeewu ñëw wuy si ñu ne garaaw ni nga arrangé Seex ñaa la soxla 100 000, ñu jox ko 200 000, coolu jeex. Abu loolu yomb na. Abu léegi Seex léegi deful dara, def li nga xam ne carrément mooy erreur. Abu di nga référence ba koy ut, bu référence da ngay xaar ku dee mu doon sa référence, parce que kii dund mun naa xëy erreur dab ko nga bàyyi ko. Référence kii dee, ku dee pare ku dee kooku mooy référence, mais kii dund du référence. Parce que man boo ma defee référence tey, ma xëy def loo xam ne carrément tey Seex mi bu ko déggee xeb ma, wala Jóob bu ko déggee xeb ma, su boobaa référence am day deñ. Waaye ku xas ba dee koo ko jar a jot référence. Mais def na yi muy def noonu, maa ngi lay waatal ci Rasulaay.
Fu mu koy defee, xam na ni population boobu daa calme de. Ay Almadies ak Ouest Foire, xam na population boobu daa calme. Mais bu ñëwoon si banlieue bii, baa mu dugg Diamaguène, Diacksao, buntu Pikine, Parcelles, benn côté bu fa duggee, barki Mouhamed, bu génnee buntu këram xaar Yàlla dugg Grand Yoff 5 secondes, booy mise en respect ko. Walla parce que def na li mu def noonu du fet, loolu rewande la. Yooyu du xetu du maanaam nit noo bon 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 sa rakk bi nga bokk ak baay.
Dëgg la.
Abu xanaa nit ki ngay ànd ak guddee bëccëg sax ngeen di séddoo ay ngeen di séddoo loo am, ngeen séddoo ko ay ñaar. Boo leen jotee jotee mën na ñàkk, mais doo ko dóor lu ko gaañ, du la dóor lu ko gaañ, parce que suba da ngeen ànd. Mais ki nga bokkoo deret nga koy jam si xale bu ndaw si lu ñàkk fayda, ba pare mu tourné encore naan booy bi waxal loo bëgg, nga ne waa kër Sonko yi ñoo ma gaañ. Léegi booy bi tey bu fekkoon tamit nit ku dof mun a dëgg la, waa kër Sonko yi ñoo ma gaañ, mu wax si ñaari booy ñu dem jël ñoo yóbbu leen kaso si erreur. Abu si lan ndax koom-koom abu alal du dara. Yàlla misaal na ko façon misaal bu ne. Abu moo xool si koor gi moo xool lu garaaw. Da ngay tabax sa kër muy R+3, jamono di dox, sa néeg nekk si kaw kaw, xale yi nekk suuf. Boo yëg escalier da nga koy daw daw yëg escalier, jamono di dox, Yàlla di wax ak yow ne la léegi mag nga, escalier yi mënatoo ko yéeg. Xale yi ne la papa kaw gi day sori, mënatoo yéeg, ñu wàcce leen suuf. Abu nga nekk néeg bi suuf, jamono dox jamono dox, xale yi ne la papa lal bi boo si yéeg day metti, xaa ñu wàcce la matelas bi. Ba tey Yàlla mu ngi lay avertir, te yow war na laa wóor ni boo jigee si matelas bi si morgue bi nga jëm. Abu lan may alal? Abu lu waral doomi aadama? Abu man kaa ma wax la loo xamul de. Sama kaso bii nii dama see barki Mouhamed, dama see tënk àdduna, donte yàggu ma fa nag. Mais dama see tënk àdduna, dama see maanaam dama see jàngat àdduna.
Lépp a ngi fa.
Abu man képp koo xam ne carrément mus naa laa tooñ si turu Sidi ak foo ne, dama lay jéggul. Xamul tax loolu bëgguma yore kenn ak parce que xam naa ko waa, parce que man wóor na moom su ma Yàlla mayee gudd fan, barki Mouhamed laa la waat, gudd fan rek moo ma jaaxal. Mais bis ma ko Yàlla mayee abu, lépp li Yàlla di may si doomi aadama ëllëg mun naa ko am, parce que damaa xam ne fii Yàlla dong fi ne. Ba pare abu damaa am benn sisa boo xamante ne dama koy nuyu au passage, Soxna Dior Fall ñaa ko Didi, borom fondation mag bi Amérique la ne. Kooku moo ma bàyyiloo abu lu bari. Kooku bëri na ñu nekk si réew mi di balbaloo, mun na leen jënd génn seen waa kër, mais alalam si mbirum Serigne Touba la ko Yàlla xiire, alalam si mbirum Yonent bi la koy def. Kooku moo ma bàyyiloo lépp abu, kooku moo ma bàyyiloo lépp. Jàppaloo ma si koom-koom, jàppaloo ma si dara, mais si lu may jàppalee moo ëpp koom-koom mooy xalaat, mooy xaa kaay ma woo la def sew xam-xam won la ni ngay amee alal. Lu jafe la ma defar. Kon abu àdduna bii tey amul solo. Parfois tey booy day dama fiy ñëw benn booy tooj ma foo ma kon glace boobu yabaa demee boo ko xam sama booy damaa sonal. Bu ñëwee toog ma nga booyee man ma sa morom sa grand frère la, mais parce que foo moo waral loolu. Parce que abu ñu nga ñun ñii su ma feebaroon tey léegi abu mënumaa bouger. Abu mooy jàpp góos Jóob jàpp ñu dugg ma si kalandoo. Su ma fojoo wër 3 mois 4 mois romb Jóob yëkkati ay mag. Abu lan kon lan may doomi aadama? Abu affaire bi nañ ko rafetal rek. Barki Mouhamed, lépp lu Yàlla di Yàlla yor pour ñun jaam ñoo ko moom. Xoolal tey man Cheikh mi mënul fexe man na dem si sëriñ, na dem fu ko neex, mais mënut a fexe lii jëm si abu mii, mënut a fexe ba kar ko. Yàlla donc parce que nit kuy dund ku ne Yàlla bind na carrément fa ngay amee, na ngay amee ak famille yem ak fa alal ji yem. Borom bi bind na lépp lépp di ko programme. Kon nañ ñëpp jël loolu teg ko, maanaam teg ko si mbirum Yàlla suñu borom. Abu àdduna amul solo de, barke Serigne Touba. Non, amul solo abu, billahi. Mais en tout cas daal abu ministre bi ak nguur gi nañ ñëw. Non, waxuma la jàmm gën de abu, nañ ñëw jàppale waa guy gi. Abu fii muy guy gi jàmm gën si Mbao kon 78 quartier, mais fii la ñëpp di fréquenté. Fii moo ëpp ay xale yi nga xam ne carrément tey seen yaay donte ay xale lañu, mais seen yaay ñoom lañ yaakaar pour ñu reer. Abu est-ce que xam nga am na ñoo xam ne carrément ñoo jëndee seen yaay cere ak meew bi ñuy reeree chaque jour, te bu ñëwee si guy gi yor ñu fas, yor ñu dara, dañuy xaar ba seex di liggéey, ñaan na seex bu ñu wàccee seex may leen 1000 francs, ñu jëndee seen yaay cere ak meew te 750 yi. Abu yow loolu lu nga xeb, loolu xetu tiyaaba, loolu mooy bu amee njëgu ginnaaw da koy jëlal yaayam. Kon nguur gi nañ ñëw jàmm gën si Mbao fii guy gii, ñëw jàppale ñi nga xam ne carrément ñoo fi nekk. Fii booy tuxuñu, sàcc ñu, gens ñu. Police baa ngi ni tout près, xoolal police baa ngi ni tout près, ñu ngi fi toog. Kon bu ñu nekkoon ay defkat duñu fi toog. Boo yëpp fi leen juddoo, seen baay fi leen juddoo, am fi ay titre foncier. Abu ndam xale si koñ mooy nga dox ñetti sal ba yoon doo gis kenn ku maasal sa yaay naan sa yaay defoon lii. Barki mu xam ne loolay ndamu xale si kàcce. Mais abu kon nguur gi ñoo war a ñëw carrément jàppale ñi nga xam ne carrément tey xoolal ñoo dëkk jàmm gën si Mbao, rawatina si guy gii. Abu fii la lépp di xewee. Barki Mouhamed, abu amoon nañu benn mbër boo xam ne carrément tey taalibe, ndeysaan, Yàlla da ko fay jëlee quoi. Mais tey bu fekkoon tey Yàlla barki Mouhamed weddiwul, mu ngi dund ba tey, kon bëri na mbër yi bëri doo leen dégg si guy gi. Xam nga ndax loolu maanaam booy yi danaa mën a sot. Xam nga la may sot?
Barki mu xam ni la fekkee nga nekk say jafe-jafe, ñoom ñu maanaam bu ñu mànkoo ñëw dox loolu. Yàlla def si jàmm. Loolu moom xoolal guy gi ñoo si las. Kon boo amee jeunesse bi nga xam ne carrément danaa yeewu nangoo liggéey, maanaam dañu yor ay fasi jàmbur, ñu dem ba yor seen alal bopp ñoom. Kenn dirigé leen. Abu kon jeunesse boobu abu danaa war a jàpp, da leen war a jàppale. Ba pare booy ñaan ñu Yàlla des ci saret. Booy danaa ñaan Yàlla am lu gën saret, mais donte amaguñu lu gën loolu, dañuy jàpp saret ànd naa. Xam nga li may wax? Mais nañ ñëw jàppale booy jaxataa yi xëy di joxe, na nga ñëw jox waa guy gi booy téye ko. Abu nañu autorité jàmm ngeen si Mbao, nañ ñëw gëstu booy yi, nañ jàppale booy yi. Ba pare kenn ku ne na maanaam na nga jël respect jox ko sa morom, kenn bañ a xeeb kenn. Abu ñun suñu problème loolu dong la, problème Sénégal loolu dong la. Maanaam ñoom sama Sénégalais day jàpp ni ceux qui sont dirigés ils sont supérieurs, ceux qui sont pas dirigés ils sont inférieurs. Loolu mooy problème Sénégal. Tey ji nga buy diriger benn société, bu fa kenn nekkee nekk ancien, amul diplôme, amul dara, ñëw di la wax, tigi sa porte ba nga déggul, nga xool li mu lay wax. Mun na la wax li nga xam ne carrément tey yow ay diplôme amoo ko. Réew mi loolu fi ne. Abu na nit ñi di jàppalante. Abu yaa ngi nii heure ndogu léegi mu jot, mais yaa ngi si terrain bi parce que yaakaaroo dara lu dul sa lii, yaakaaroo dara ngir sa lii, mais sa lii ngay liggéey nii tey abu yaa ngi si xamante ay nit ñi bari ñi lay defar ay teranga. Abu àdduna amul solo, kenn yorul kenn fii, Yàllaa yor ñëpp. Abu ba pare nit ñi nañ bàyyi hypocrite, nañ bàyyi di wane li nekk si ñoom. Abu nit ñi nañ bàyyi di wane lu nekkul si ñoom. Loolu c'est très important. Abu man àdduna dam fu ne nii dama see doyal de.
Bul doyal waay.
Non, damaa dool, non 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 non, sama vie dama see dajal ay nit ñuy foo yu bari ak nit ñi ma bett nag. Abu yow war naa dem kaso, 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 dem kaso ngir Sidi Diop. Abu Sidi seet siwu ma, Sidi yónneewul, ñëwul tribunal, deful dara, mais garaawul, loolu comprendre naa ko, amaana dafa jàpp, moom la concerné, amul benn problème. Mais problème mooy loolu man 6000 lu ma sóoraale la, mais wartoon demee nii. Woo naa ko téléphone nag jotuma ko, envoyé naa ko message tontu ma, mais su ma ko jotoon dëgg ne ko kañ nga nekk sa kër mu ñëw fa, li ma la wax ni lii laay wax ak moom. Mais waxuma la nag ngir li ma la wax nii ngir wax ko ngir balance ko si internet bi, man du man nit ñooñu.
Dëgg la.
Abu man ragaluma lu may def, man ni ku baax la, ni ko am sutura la, mais dama lay wax ngir libérer sama xol, ngir libérer sénégalais yi, pour bu ma ko ak benn journaliste laaj. Abu man barki sëñ Fall dama booy bi dama ko bëgg. Ba pare ba may ànd ak booy bi abu mbett na de. Abu ba ma nekk kaso daa métti de, booy bi taal kilimam di lekk ay ginaaram de. Mais garaawul quoi, parce que àdduna moo demee noonu. Mais Zarko lan la defaree Sidi ba Sidi ñëw, ba Zarko ñëw si kaw seen. Si kaw seen Sidi di ko may 200 000. 200 000 yooyu moo ko Sidi dugaloon si kaso bi, su ma génnee dama am problème dara. Barke sëñ Fallou.
Ay booy jaam nga ni xam ñu ngi foofu sax, ni leen si mën a jàppale sax.
Waaw, mais loolu mënoon na ñàkk. Abu loolu mënoon na ñàkk ba sama kaso maa ngi ko mën dara ndax Matar suba teel. Sidi nee naa bu taalee oto bu génnee bi nga jaabee sama benn mag bi naan Histoire Pojo, sama mag, sama benn mag, sama mag man Histoire Pojo moom lay woo ne ko sama oto jàpp nañ ko. Histoire jógee central ñëw arrangé ko, mbaa mu woo gars yi téléphone, gars yi bàyyi ko mu dem, yëg jëlul téléphone am sax woo Histoire ne ko ana booy bi si la la ne. Abu nga ne kooku man su ma génnee damaa war a topp si ginnaawam. Abu man xale bu ndaw laa, man 93 laa juddu, dew ma fenn, damaa précoce rek, mën naa amal sama bopp lu ne. Mais nga la waaye ànd day rafet. Mais barki Mouhamed tey boo tegoon woykat Sénégal yëpp ma tànn Sidi bàyyi leen, parce que loolu Yàllaa ko def, mënu ma ko. Waxuma la ay damaa bàyyi Sidi, non bàyyi ma Sidi de, mais dama téye sama bopp quoi. Tey su ma àndoon tey Sidi tey bii xeex tey fee sama yoon su ne. Wala xamoo li may wax? Maanaam su ma àndoon Sidi di dox, kenn song di ko dóor ku sama yoon nekk si. Taa boo yoo xam nga ni kaala man ma ànd ak Sidi ku ko xool bët bu ma neexul dañuy rayante. Waaw, mais kon tey su ma àndee Sidi tey doxantu nii, ku ko dóor maa nga saako xeex ak moom, man mi ànd ak moom sama yoon du si ne te du ma àtte, parce que dama si am leçon. Abu surtout 2 ans laa yor, surtout 2 at laa yor. Sidi liggéentu sa sama source. Waaw, mais ku dem kaso nag seet soo ko nag, bu la neexee doo liggéeyante source am. Du dëgg. Kii sama gaan la moor, mais dafa siisu si problème, da siy siisu guddeeg bëccëg ak ñeneen ak ñeneen, booy bi dañuy siisu. Mais dama leen cooru jëpp àdduna la rek, parce que lépp ay xeetu ñàngat àdduna la.
Dëgg la.
Man Sidi moo ma xamal kan mooy lan mooy doomi aadama.
Waaw.
Barki sëñ Bamba, Sidi moo ma xamal lan mooy doomi aadama. Mais man xanaa nit sa nit Jóob booy ànd ak moom nga la suma waay gaan ba mu geerel la ba dem kaso, jooba mu yàqu, lépp yàqu. Mais nga la waay te Yàlla tax gaan rijaal, mais nga war koo mën a seeti quoi, war koo mën a nemmee ko, war a mën a yëkkat sa kóol di ko woo. Abu man booy man comprendre ma lan la.
Daan naa fa woote.
Mais
Daan naa fa benn jour jot kii bi.
Abu foofu jàmbaar dëgg moo la fay fekk.
Dëgg la de, jàmbaar dëgg la.
Moo tax Matar suba teel bu ko Yàlla fayee xolam, barki Alquran karim, abu kooku wàlliw la.
Abu ko bu ko nekkoon tey sama problème bi day écart ne man si Sidi dama koy produit.
Waaw.
Comme que Sidi lay ànd na ko Sidi jël avocat. Matar ma jëlee ñaar avocat jëlee ma wala maître Tall bu Ablaye Sonko. Maître Tall bu Sonko la ma jël fekk xaas bi weex tàll, jëlaat maître Khoureychi Ba. Papa Khalifa Rapport fekk xaas bi weex tàll. Ba pare chaque jour nag mi ñëw tribunal. Chaque jour mu may nemmeeku man ndax maa ngi lekk wala lekk ba pare mi woo sama waa gàlle. Ah Matar di woo sama waa kër di xool ne maa ngi lekk wala lekku ma. Di woo sama mag Pocho di xool ne lekk naa leen Sidi. Mais Sidi yaa ngi Yàlla may jaamu. Mais amaana xam naa ne dafa jàpp ni ëllëg barke alxuraani kër ñi si town mii. Ñu ngi si town bi nañ fi dee bi bàyyi. Gars yi li ñu yor naa ko yor, li ñu dawal naa ko dawal. Xam ndax loolu xam fa laa ko teg. Damaa gëm ni xale laa, su ma Yàlla rayul, su ma may gudd fan mun naa amal sama bopp lu ne. Abu Sidi moo ma yoral bor de.
Moo la yoral bor kay.
Mais Yàlla nga Yàlla defal jàmm, Yàlla nga Yàlla defaral jàmm rek. Barke alxuraani karim. Mais mënoon na gën a rafetee nii. Abu mënoon na gën a naajsee nii. Waaw, baa ma bàyyi ak booy yow jàmm si rek.
Jaajëf. Gis jamono ji gars yi ñu dugg si yenn secteurs yi jox booy ay cag-cag, di jox booy ay xaalis et cetera affaire yooyu, lan ngay wax ci loolu? Est-ce que tey jàmm gën a bëgg nga pour ñu ñëw jàppale ci booy ci loolu?
Abu bu muy njëkkee mooy man ministre de la jeunesse. Pape Malick Ndour ah. Man gisuma maanaam fu mu gisee ak man fi ma gisee bokkul quoi.
Dëgg la.
Abu parce que dama gis ni bu fekkee da ngay jàppale ay doomi aadama, da ngay jàppale ay jeunes. Tey nga ne yow da ngay xool ay jeunes yoo xam ne carrément tey ah société bi dafa am ñoo xam ne carrément da leen di xoolee ay bët def kat ñaawteef. Nga dem jox leen li nga xam ne carrément tey mooy Jakarta, bàyyi ay xale yi nga xam ne carrément tey xale yi nekk fii carrément di dawal saret. Abu kenn ñaanu Yàlla di dawal saret ba këram yi faatu. Xale yi ñaan nañ Yàlla carrément jaay seen fas, jënd kalandoo, dem ba génne seen oto bopp. Mais pourquoi Jakarta yi ñooñu fii ba si guy gi jël Jakarta yi carrément jox ko booy yi? Parce que jàpp nañ ni booy yi di ngay def kat dëgg la, booy di ngay def kat tuxuñu naan ñu sàcc ñu gees ñu. Mais defkat yi bu leen booy jàppee si mbedd bi, bu leen jàdd leen jàdd. Kon Jakarta yi tey li nguur gi lépp li muy maye war naa sóoraale ñi nga xam ne carrément tey ñooy waa jàmm gën guy gi, parce que ñun danaa bokk si réew mi. Comprendre nga? Parce que loolu mooy yoon. Mais mënoo jël say Jakarta di tubb say Jakarta di yóbbu fu ne, nga jàpp ni fi nga yóbbu ni carrément ay defkat ñoo fa nekk. Moo tax nga jox leen Jakarta, te ñu ngi jox Jakarta tey bi ndeyoon ak booy yi, bu leen booyee wax leen dugg leen seen biir kër, dañuy daw dugg. Kon Jakarta yi man maa gis ne carrément man sama commune ak sama gox ak samay rak fii ma nekk nii, fii nga xam ne su ma dee woon tey abo su ma daanoon feebar tey nii, balaa sama waa kër di ñëw, ñii ñoo ma yóbbu hôpital Kaama balaa sama waa gaal di ñëw. Kon ñii samay rak lañu, kon rafet laa see ko ñoom. Comprendre nga? Ba pare carrément abu Jakarta yi waxuma la Jakarta de, ñii danaa war a am leneen lu gën Jakarta. Abu is xam nga carrément fii bëri na ñoo xam ne carrément tey bu seen yaay feebaroon tey léegi, ñu leen di jëlal taxi war koo yóbbu hôpital principal wala Dantec, 4000 francs yi ñuy fayee taxi bi yoruñu ko. Mais nag booy ay gor lañ de. Liggéey lañ xam, heure bi ñu xëyee di nga seen mala bi ñu leen Yàlla dénk nii, sañ teralee seen yaay, sañ teralee seen bopp, sañ sagalee seen bopp. Kon ñi nguur gi dañ leen war a jàppale saa ñi xaar si ñoom ñu jël ay xeer dem di sànni kenn. Maanaam dañ leen war a jàppale parce que ñoom lañ dénk réew mi. Kon ñoom ñoo war a gëstu doomu réew mi, mais pas nga ñëw di jàppale ñi nga xam ne carrément tey da leen di jox dara ngir ñu defal la dara. Kon tey ministre de la jeunesse tey Pape Malick Ndour, man ak yow bokkuñu gis-gis. Ni ngay doxalee réew mi ñun d'accord ñu. Ni ngay gérer réew mi d'accord ñu. Tey Jakarta yi nga xëy di joxe, pourquoi jox ñu ko waa côté bi? Parcelle bu mu dëkk sax joxu leen, parce que démb gis nga Tapha Mbeur génn di kaas loolu. Mais pourquoi léegi ñi nga xam ne carrément ñoo dëkk Jaksaaw fii si guy gi fii di dawal saret pendant des années, abu kenn ku ne bu sañoon carrément tey nga jóge si lii dem si lii, du dëgg? Mais pourquoi Jakarta yi duggul fii? Ñam benn 15 Jakarta, 20 Jakarta fii abu lu fi yeewu see jeunes jàmm ngeen si Mbaaw amul fenn fi koy yeewu see jeunes fii guy gi. Te fii booy am na ñoom bi ñu yeewoo duñ ndékki, mais ñoom seen biir ñooy mayande ay ndékki ba booy ku ne dem di ndékki. Kon pourquoi ministre mënut a dugg fii carrément jàppale booy te Yàlla tax ba pare bañ a xaar si ñoom dara su lu négatif? Abu réew mi dafa am injustice bu fi ne, te injustice boobu noonu Moom la non mun na jur lu catastrophe, mais day ñaan Yàlla, Yàlla na jur jàmm.
mën na jur leneen de.
Tey abu Dof Ndeye tey exemple quoi bu mu sa di wax parce que waxoon naa si quoi tey abu xam nga li lu njëkk a merloo sénégalais yi xam mooy lan? Te yow sa yoon nekk si mooy nga yor sa sémmiñ di saaga ay sénégalais, te yow mu leer na Dof Ndeye tey booy bu gën a ndaw si guy gi bu ko jàppee, bu ko neexee da koy yeew ba mu dëgër te dara doo am. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi si kaso bi abu portable lañ sàcc.
Abu, ñi sàcc 5000 francs, ñi leen tëj ay at.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek, mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Am na solo lool lool ci li nga xamante ne mooy li ñu waxtaanee, muy lu am solo lool lool lool. Babacar Mbaye, diggante moom ak Sidi, di wax Yàlla ci Yàlla def jàmm. 6000 nit ku baax la, Baye Fall la, di wax loolu gars yi. Fii mooy jàmm gën, ñëw nañ tey fekk ko fii ci gars yi, ñu waxtaanee lu am solo, waxtaan lu am solo lool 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 lool. Babacar di wax jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz, jërë ngeen jëf mbokk àdduna, ba yeneen i jotaay ñu waxtaanee ko.